يقود خطي لصحاح السند، حبي للحق وبود الفند.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gi ñu fekk ci jataay bii, maa ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, nuyoo bu bàyyikoo ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi teew ci jataay bi, ñu ràññee ci Serigne Bachiru Mbakke moom Serigne Cheikh Thioro ak ñi mu àndal. Su ngeen nu ko mayee, ñu jiital ci nuyoo bi tut tànk bi ñu fekkoon ci kaw muy jàng Mawaahibu Naafi. Ci biir njàng mi, ñu ñaan ko mu may nu nu tàbbal ci kàddu yii ñu ciy tàbbal rek, waaye nag noo ngi ñaan mu may nu ko. Ñi ngi lay jéggalu bu baax ci dog giñ dog njàng mi, gënaloon, waaye boo nu ko jéggale rek mu woyof, ndax bis bi day bisub xasiida, kon xasaayid yi rek ñoo ci am place. Ñi ngi leen di nuyu, yéen njabootu Sëñ Tuubaa gi fi nekk gépp. Su ma nee njabootu Sëñ Tuubaa nag, ci pas-pas laay wax, ndax ñi fi daje ñépp xaj na duñu ay bokk ci deret, waaye ñoo bokk ci lislaam, ndax innamal mu'minuuna ixwa. Ñoo bokk itam di ay murit, yaakaar Sëriñ Tuubaa, te defe naa ne bokk googu moo nu gënal lu nu mën a bokk. Di leen nuyu itam ba keroog ndawul borom penc mi di ñëw ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke mi nga xam ni moo fi jëwriñu Cheikh Mouhamadul Lamine Bara ci kaw suuf. Nuyoo bi noo ngi koy def ci bis bu màgg bii nga xam ni bisub Sëñ Touba la, ndax ki fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moo ci joxe ndigal, jox ko jëwriñam Sëriñ Hamzatu Mbacké ngir ñu yaatal ko ci penc Sëñ Touba yi nekk ci dëkk bi yépp. Penc mii nu nekk nag, borom penc mi di Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, di jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amin. Kon lépp li yëngu fii ci Guy Mbind moo ci wàllu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi fi wuutu Cheikh Mouhamadul Amin ci liggéey bii nga xam ne ki fi nekkal Sëñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe na ci ndigal. Mu mel ni yéen ñii fi nekk di taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñiy jàng ak ñiy déglu, yéen a yanul Cheikh Mouhamadul Moustapha sas wii ko Cheikh Mouhamadul Mountakha sas ci bisub tey jii, muy téyel ko xasaayit yi. Bu ngeen di liggéey nag ba tollu fii di ko defee ci ëttub Cheikh Mouhamadul Amin, dañoo rafetlu woon teew ci seen kanam ba ngeen xam ni boroom ëtt bii lii ngeen di def yëg na ko, neex na ko, te it moom ngeen ci wuutu ndax moom la war, waaye yéen a ko ko taawul. Loolu dañoo teew ngir xamal leen ko ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bis bi nag day bisu xasaayit. Xasaayit nag léppi Sëñ Tuubaa daf koo dëxëñ, wala li ci ëpp wala liñ ci mën a xam da koo dëxëñ ci biir xasaayit yi. Li ñuy jariñ àdduna ak alaaxira, wala li nu mën a jariñoo ak àdduna ak alaaxira, nun murit yi mën nañ koo amee ci xasaayiti Sëñ Tuubaa yi, ci defaru, ci saadatu daaray ni, ci dund gu teey ak yaakaaru ëllëg, xol bu set ak woyof, xol bu amul kiñaan, jëf joo xam ni àndut ak ngistal, nit kuñ defar ba mu am xalbun salim, xasaayiti Sëñ Tuubaa mën na koo def ci nit. Lépp Sëñ Tuubaa da ko dugal ci biir xasaayita mi. Bi mu nekkee ci njaareem, dafa am bis mu wax ni àgg naa foo xamante ni lu ma wax sa borom def, lu mu mën a doon rek, nu ma ko waxee rek noonu la ko yàllay defee. Boo seetloo ci xasaayit yi, xasaayit yu mujj yi, ijaabiyaat yépp Sëñ Tuubaa daf koy jël, waaye bu dee andi aaya quraaniya, salbiyaat yépp da koy bàyyi, ijaabiyaat yi lay jël, ndax du àgg ci salbiyaat yi, ndax lu mu wax yàlla def. Bu ngeen gisee ci xasaayit da ngeen seetlu ni la in shakartum la azidannakum, am na xasida boo xam ni foofu la tënk bi di yem, wala waaye wala in kafartum ja du ca àgg, ndax kufru la, salbiyaat la, salbiyaat yi du ko tudd.
Alhaqu min rabbikum fa man shaa fal yu'min fa lay yam, waaye wa man shaa fal yakfur ja du ca àgg. La in shakartum la azidannakum fa lay yam ci tënkub xasaayit yi, waaye wala in kafartum ja du ca àgg, ndax nee na lu ma wax sunu borom def. Xasaayit yi am na ci yoo xam ni ci li ñuy tudde gudd dafa gudd, waaye gudd nag nattukaayu nit la. Nit mooy seet ku la sut nga ne dafa gudd, koo sut ni dafa gën a gàtt, yow yaa jël say nattuwaay. Am xasaayit yu ñuy tudde xasaayit yu gudd ci sunuy nattuwaay, am ci yu ñuy tudde xasaayit yu gàtt, waaye loolu lépp nag su nattuwaayu bopp la, ndax gudd ak gàtt moom nit mi ngi koy natt ci boppam. Loo sut ni dafa gàtt, lu la sut nga ni dafa njool, ak noo mën a toll. Loolu kon noo jun noo wut sunuy nattuwaayu bopp. Waaye ci xasaayit yi ñuy tudde yu gudd, Sëñ Tuubaa dafa am yeneen yu mu defar yu gàtt. Loolu nag ni nga koy mën a misaale, lépp a ngi ci xasaayit yu gudd yi, waaye lépp a ngi ci xasaayit yu gàtt yi. Niñ la ko mën a misaale nga gën koo gaaw a dégg mooy nit léeg-léeg nga séen ko mu yanu saakub suukar jëme këram, gis ku yor potub suukar def ci poosam. Lu borom saakub suukar bi suukar, borom potub suukar bi ci poosam mën na koo suukar. Loolu mooy tegtale ni bu njëkk buy suukar da ngay jël suukar su mokk wala bekk wala peñub suukar muy lu rëy. Jamonoy dox ba ñi defaroon suukar soosu defar suukar bu tuuti boo xam ni bu waddoon ci suuf da nga koy seet, doo gaaw a xam fan la nekk, muy suukaru jabet. Lu tuuti lay doon, waaye lu ñetti bekk suukar mën a suukar ci rëyaayam ba, benn per mën na koo suukar ci suukar soo sii. Noonu la xasaayit yu gàtt yi demee ak xasaayit yu gudd yi. Lépp day liggéey bu Yàlla nangu te lépp dellu ci Sëñ Tuubaa. Lii da koo concentré, lee da koo tas, waaye nag lépp nga ci biir. Bu nu bokk ci ñi nga xam ne dañuy gàddu lu nu àttanul di fi weesu yu ndaw yi ne nit ñi dafa gàtt. Sëñ Tuubaa liggéeyul lu gàtt, Sëñ Tuubaa liggéeyul lu munta yóbbu nit ci Yàlla. Nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lépp a ngi ci xasaayit yi, defarug tey ak ëllëg. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te gën koo tëyal Sëriñ Tuubaa, te xam ni li ñuy wut tey ak ëllëg manees na koo amee ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi ci xasaayitam yi. Waaye xasaayit nag li muy def ci nit mooy ab yar, day def ci nit nangoo am kilifa. Nit mënul tëye ci xasaayit ci Sëñ Tuubaa yi nanguwoo am kilifa te ni yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa bëgg nit ki am kilifa ku koy teete, di ko tarbiye, di ko yéegal. Jumtukaay bi koy yéegal nag bi ci gën a gaaw mooy xasaayit ci Sëñ Tuubaa yi. Su ma la bëggoon a yéegal ci soroor bi, ay pexe mën naa am, waaye bokk na ci jumtukaay yi ma la mën a yéegale ci kaw soroor bi, ma def ci escalier yoo mën a jaar wala échelle boo mën a jaar ndànk ndànk ba kere ngay àgg ca kaw. Échelle bi nag mooy xasaayit ci Sëñ Tuubaa yi. Am ci kilifa baax na lool, am ci ku la koy tegtal baax na lool. Ki ko doon liggéey dañ ko ko tegtal, liggéeyu ko cim xel wala àlluwa ju sori wala xam-xam bu ñu dajale nii woykat yi di def. Shi'r kenn du dégg shaa'iru Cheikhil Xadim, xasaidu Cheikhil Xadim la ñuy wax. Shi'r mooy ma tash'uru bihi, li nga yëg rek ngay wax. Léeg-léeg nga gis kuy woy ay fleur, léeg-léeg nga gis kuy woy gëléem, léeg-léeg nga gis kuy woy sax am ñollu. Loolu shi'r la tudd, parce que ma yash'uru bihi, li ci lim yëg ci xelam, ci xolam, loolu la lay wax. Xasida nag dafay am xastu wajhillaahi. Loolu mooy li dox diggante shi'r ak xasaid. Sëñ Tuubaa nag li muy bind, yàgg naa koy wax, aktubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi wa fi xuruufi lam amin. Li may bind man Ahmadou Bamba maa ngi koy jëlee ca lawxul mahfuus, falaa ko fekk di ko copier andil leen ko. Du samay xalaat, du samay wax, waxi Yàlla. Aktubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi wa fi xuruufi lam amin. Li may bind lawxul mahfuus laa koy jëlee, waaye la ca gën a yéeme mooy nuun wal xalami, xalami ak Yàlla gi mu teg lam ca nar a bind te bindagu ko. Sëñ Tuubaa nee na sottil naa leen ko. Aktubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi, mooy nuun wal xalami wa maa yasturun. Sa big bii nga teg nii, li nga ci bindagul neexul a jàng, waaye loo ci bind, muy français, muy anglais, muy arabe, Ku ko xam mën na koo jàng ndax bind nga ko ba noppi, waaye li nga gi bindagul moom tam nekk ci big bi yombagul a xam. Loolu Sëñ Tuubaa nee na li may bind loolu ci la bokk. Kon nañu xam liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi mooy lan. Fonkoon na ko lool, daana ko teralal boppam, daana ko jàngloo ay nit, di tànn ñim leen di ñi koy jàng, di tànn yim leen di jàngloo, di tànn niñ koy jànge. Dafa am aw jàngin, am ñu ko war a jàng, am fuñ ko war a jànge, am ay waxtu. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee Njaareem tànnoon na ay jàngkat yi xasaayid, ni mu tàngee woon, ni mu tànne woon 25 nit yu daan jàng ci daaray kaamil, mujj ñu yokk ko ba muy 28. Noonu la tànne woon ñiy jàng xasaayid, tànn niñ koy jàngee, tànn waxtu yim koy jànglu ci këram. Ba ci waa barsàq, jigéen ñëwoon ci biir kër Sëñ Tuubaa dañ daan kuréel di yëkkati xasaayid, waaye ci biir kër gi la daan yam. Am na waxtu wuñ ko daan def ginnaaw julli gee ba noppi. Loolu am na ci daaj yi nu xasiida yi yoo xamante ni Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko dul yëkkatil boppam. Nga xam ne daaj boo xam ni Sëñ Tuubaa moo ko dugal ci daaji xasaayid yi ci cëyeen, daana nekk ci keesu boppam di yëkkati. Sëñ Masamba dégg ko ni ko Sëñ Tuubaa di daaje, mu xerawlu ko lool ba man ko. Ci suba gi muy jàng jàngin woowu yi mu déggoon Sëñ Tuubaa di jàng. Sëñ Tuubaa woo ko ni ko: "Foo déggee waxin woowu, jàngin woowu, daaj boobu?" Ci misaal, mu ni ko: "Ci bii ci guddi bi guddi gi soree laa dégg ku baax nekk ci ay keesam wéet di ko yëkkati, ma déglu ko, xerawlu ko ngir man ko, ca laa ko jéeme, bi ma xëyee ma di ko jàng." Am na ci Mawaahib daaj boo xam ne Sëñ Tuubaa ko jëkk a daaj. Defe naa ne ñu bari am na ñu ko xàmmee ci jàngin yi, mi ngi ci biir jàngin yi. Kon nañ xam àq ji Sëñ Tuubaa joxoon xasaayid yi, ñu jéem ko sellal. Benn objectif lañ ci war a am nun, di ko jàng ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, jàng ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Loo ci fas mën naa am la la ca doon fekk ëpp li nga ci fas. Loo ci yéene ci sa bopp mën naa am mu gën a tuuti la la ca Sëñ Tuubaa doon defal. Kon li gën mooy jàngal te bàyyee kook Sëñ Tuubaa, bàyyee sa bopp ak Sëñ Tuubaa. Masalan, boo ni woon damay jàng xasaayid gi ndax dama am soxla 1000, ci misaal, fekk bi nga koy jàng Sëriñ Tuubaa fasal na la ci 1 million, yaa tooñ sa bopp ndax yaa fas 1000. Li ngay def mooy jàng ko ngir Sëñ Tuubaa te bàyyee sa bopp Sëñ Tuubaa te toog déglu ko. La gën ci yow dana la ko defal. Mën nga cee fas loo xam ne di nga ko am te gënul ci yow, ndax léeg-léeg nit bëgg loo xamante ni gënul ci moom, léeg-léeg mu bañ loo xamante ni moo gën ci moom. Ginnaaw xàmmee woo ko te Yàlla nu ko wax nag, da ngay bàyyee sa bopp Yàlla, bàyyee sa bopp Sëñ Tuubaa. Kon na ngeen dollee góorgóorlu bu baax. Cheikh Mouhamadoul Moustapha mii borom ëtt bii ak ñi mu yilif di njabootu Sëñ Baara, ñi mu bokkal Sëñ Baara, na leen wóor ni yéen ñi teew fii seral ngeen xolom, seral ngeen xolub njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Te bu seen xol seddee, xolub Cheikh Moustapha sedd, na leen wóor ni xolub Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke sedd na. Te ku liggéey ba seral xolub Cheikh Mouhamadou Lamine, na la wóor ni sa aaja faju na àdduna ak alaxira. Tey loolu na ngeen ko dalale xel bu baax, ndax moom la Sëñ Tuubaa waxoon ni ko: "Mouhamadul Amin, sun boroom nee na di nga am maqaama moo xam ni kooma ko bokkal dana la ñee ci maqaama moomu, te keneen dootu ko am ku dul yow Mouhamadou Lamine. Yow Cheikh Mouhamadou Lamine, na nga xam ni Yàlla sa boroom nee lii ma lay wax ci yonente bi la jaar, ma la koy jot li. Képp ku ànd ak yow Mouhamadou Lamine, deesu ko isaab àdduna, deesu ko isaab àllaaxira. Képp ku ànd ak yow Mouhamadou Lamine, bu ëllëgee dana dugg àjjana te kenn du seet ay dossier. Yow Mouhamadou Lamine, lii ma lay wax man Sëñ Tuba, bu ko bu ci bu bul am dara loo ciy sikki sàkka. Wax la ju bàyyi ko ci Yàlla, jaar ci Muhammad Rasulullahi, ñu ni man naa la ko wax, wax naa la ko. Wasalaamu aleykum." Loolu la Sëñ Tuba wax Sëñ Baara: "Faalam bi annaka ya Muhammadul Amin satanaalu maqaaman yaxbituka fihi jamiu amsalik, wa anna kulla man kaana maa jamian laa yarawna illa ma yasurruhum wa yanfauhum fi dunya wal axira, wa hum yadxuluuna aljannata bi xayri xisaab. Wala tashkuk fi kawni hada min Allahi wa rasulihi wa minni ilayka. Wasalaamu aleykum." Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
يقود خطي لصحاح السند، حبي للحق وبود الفندي.